Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo saa su ne di ànd ak yéen ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ànd ak yéen ci actualité, waaye tamit lépp rek loo xamante ni njariñu réew mi la, Sénégal 7 di ci ànd ak yéen ni ñu ko baaxoo di defee saa su ne. Tey nag ñu dalal benn kilifa boo xamante ni dootuñu ko présenté. Defe naa ñu bëri ci ñun ñi ngi koy gis jamono yi, muy koo xamante ni mi ngi tudd Serigne Souhaïbou Fall, doon marabout waaye doon chroniqueur, doomu daara, après grand défenseur des intérêts de Touba, di koo xamante ni li nga xamante ni mooy yitteem rek mooy Touba d'abord. Kon ñun ko yàggee di déggee, moom Serigne Souhaïbou Fall lañu dalal tey, fas yéene seex ak moom waxtaan, di ko bàyyi mu nuyoo. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Madiaw, man tam maa ngi lay fay, di nuyu ñi ma fekk ci kër gi ñëpp, ñu ne ci réseau bi ak kilifa gi. Bàyyiwuma kenn, di nuyu kilifa diine itam. Bu ma nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir rek, noonu laa ko nuyoo ci kër diine yëpp. Noonu laa ko defee it ci kilifa yi aada yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Fall, nuyu bi am na solo. Dañu koy tàmbalee rek ci li nga xamante ni xëy na moom laa wax léegi, muy lii sa xeex bokk na ci dëkk bu sell boobu di Touba, intérêt Touba ak lépp rek loo xamante ni ni nu koy déggee war na tax dëkk bi jëm ca kanam, waaye tamit dëkk bi amaat beneen xar-xaru kanam. Loolu lan nga jàpp ni moo tax mu taggatémbe?
Waaw sëñ Madiaw, Touba li tax mu taggatémbe mooy ñàkk ay kilifa yoo xam si ni mooy ñi nga xam si ni ñoo nekk ci état bi, ñi leen fa représenté. Seen taxawaay dafa des.
Ku ci mel ne kan ak kan?
Ku mel ne suñ Cheikh Thioro ci la bokk, sama rakk la waaye ci la bokk. Ak autorité locale yi, maire bi, maanaam Abdou Lahad Ka ci la bokk. Ak itam seen kilifa yi nga xam si ni ñoo nekk ci kaw. Boo dee xool man jamono yi, xëy na mën naa ne fii laa mujje, dem naa ci plateau yu bari di ko naqarlu. Li taxit mu naqari ma ñaar dong la. Benn bi sama pas-pas, ndax Touba rek laa am. Bi ci desit maanaam liñ participé ci réew mi, Touba liñ participé ci réew mi kenn nattable ko. Buñ demee ba ne deuxième ville du Sénégal, buñ demee ba nga xam se ni économie Sénégal, lu économiste yi dañ naan économie Touba bu taxawee économie Sénégal taxaw. Kon Touba régime bi nga xam se ni ñoo fi nekk war nañ leen a geesu. Ci liñ leen di geesoo nag, nitu Touba moom yomb naa dimbali, parce que am nañ jom, nangu nañoo liggéey. Ni ma koy waxee lu bari, donte Touba amul géej, Touba amul ay usine, amul ay fabrique, Touba amul ay tool, mais teewut kon bu ñu demee ba ne bañ ne mu deuxième capitale sax man nga ne ci wàllu population la, waaye économie moom Ndakaaru sax rewu ko ci, te Ndakaaru lépp nekk fi. Kon seenu njàmbaar teg ña dëkk Touba moo tax. Kon nag bu ñu leen wutalut sax ay bërëb bi liggéeykaay, nañ defar dëkk ba. Mais boo dee xool dafa mel ne dëkk bi dafa gën a deltu ginnaaw que régime bi fi jóge sax. Boo dee xool nawet bi jàll, daanaka ci la tëli yëpp yàqoo. Ni ma koy faral di waxee rek. Boo dee xool Touba benn tali dong moo fa baax fii may waxee yow, muy tëli bi nga xam si nii moo jógee ancien garage jëm kër si Abdou Karim moom sëñ Fallou jëm Ndindi. Amul beneen tëli boo xam si ni baax na ci Touba, ba ci kër xalifa bi, ba ci kër xalif général de Mouride buy génn, mu génn mu soxla jumaa ja, ndax ni ma koy faral di waxee moom jumaa ja lay soxla, wala këram gi nekk Daaru Tanzil muy fatu, fu mu ci mën a jëm day teggi. Environnement bi wër këram lépp dafa yàqu.
Loolu est-ce que boo bëggee jël fay yooyu nga askanale ko ñi nga xamante ni mooy régime bu bees bi, ci 2 ans rek lañ fi defagum, ndax ay tolof tolof ci Touba wala ay situation yoo xam Touba daan na ko dund ci wàllu mbënd, yàgg nañ di ko gis. Ñoom bi ñu fi ñëwee 2 ans lañ fi def wala un an et quelque, nu tombé ak li nga xamante ni mooy nawet. Est-ce que tamit tort bi bokkul ci Touba ak commune littorale bi? Parce que ci wàllu assainissement la ñuy gis ni Touba dana ci am problème ak wàllu ndox ak li nga xamante ni mooy ay infrastructure. Donc loolu est-ce que jàppoon ni ñoom seen wàllu seen biir ñoom ñoo liggéeyul dëkk ba?
Déedéet, kii suñ ma jaw, gis nga état daa am loo xam si ni moom la war, am loo xam si ni maire la war. Xam nga maire moo gën a jege population bi. Gis nga tali ak assainissement, maire attanu ko. Donte maire Touba am na doole, mais mënu ko.
Sur Touba ni mu toll, Touba ni mu toll, maire bi Touba mënu ko. Aussi itam da du rolam, aussi itam du rolam, donte man d'accorduma ak ñoom ci yu bari yi nga xam seen ñoom seen rôle la. Am nañ ci ay njuumte yu bari, xam naa dinañ ci ñëw. Mais tali yee nekk Touba, maanaam asaka ji sax maire bu Touba mënu koo réaliser. Parce que te boo dee xool ñoom seen première nawet, Cheikh Tidiane Diène lu mu waxoon, lii du suñ nawet. Nawet boobu jàll na ba beneen jàll ba beneen di ñëwaat. Kon bii jort naa ne war naa mën a jël ay responsabilités. Barki démb nag dem na fa, am naa bërëb benn.
Am na nag liggéey boo xamante ni gis nañ ko fa, ñu ngi ko fay def, boo xamante ni mën di évacuer li nga xamante ni mooy ndox bi.
60 milliards lañ wax. Loolu Daaru Minam rek mënut a téye ndox mi. Touba dafa rëy. Sénégal ba Sénégal la, Touba rek nga fa mën a daw lu mat 20 kilomètres et quelque te doo génn dëkk bi. 60 milliards yoo xam ne ci 4 ans lañ koy diviser par xawma chaque année, defe naa 15 milliards la war a doon. Même loolu su niñ koy waxee, su ñu demee woon ba mu àgg si jàmm, mënut a téye ndoxum Touba. Da see tuuti. Te ñoom niñ koy defee nii politique dong la. Dañuy bàyyi ba màggal jub si wala élection rek, parce que xam nañ ne élection yi, gis nga élection jeunesse yi perte nañ ko, màggal Touba ngi ñëw, ñu nekk foofu di soow rek. Mais lee ma fa gis mënut a téye ndoxum Touba, amul capacité téye ko sax. Loolu moom maa la ko wax, waaw.
Comme ni nga ko waxee, Touba dañuy dégg, yàggul dara dégg nañu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni génn wax li nga xamante ni mën nañ ko def ba Touba am autonomie. Lan nga jàpp ni liggéey la boo xamante ni tey bu ci état dugaloon loxoom, nu jàpp ci, taalibe yi ñëpp jàpp ci, Touba dina jóge ci li nga xamante ni mooy yenn jafe-jafe yi, waaye dina moom boppam comme ni ñu déggee di ko ni ñu koy déggee di koy waxee?
Waaw, xam nga autonome bi même bu nekkul ci këyit, leen dong mooy tax mu gën a gaaw. Ndax Touba ma aw na ci yoon woowu. Muy que état jàpp ci. État def li mu war a def, parce que damay faral di wax toujours naan xale, gis nga xalif bi li ko war mi ngi koy def. Université 37 milliards ku ko tabax, ku ko état jàppalee li mu bëgg dana ko am. Jumaa joo xam ne budget bi mu nee na li dale ci benn mat donte matagut benn ba 100 milliards, bu ko état jàppalee li mu bëgg dana ko def. Li muy def ci social, nga xam ne biir Touba gam dëkk la ko tàmbalee. Boo dee xool 2 at yi nga xam si ni la Pastef ñëw fii, la Pastef ñëw ci accéléré ci pouvoir bi. Boo dee xool Touba, mbënn ma fa daan am, maanaam ndimbali ni mu daan bare dafa jéggi dayoo. Léegi ndimbali mënatul am. Xam nga lu tax ndimbali amatul? Homme d'affaires yi mag yi am doole ñëpp, ñenn ñi tëj, ñu ngi ci prison bi, ñu tëj leen. Ñeneen ñi ci des ñi ma wuñoo génn yenn somme yi di ko yóbbu Touba, bu ñu ko defee CENTIF da leen di woo.
Ah mais sëñ bi
Parce que xaar, xaar, xaaral sëñ ma jaw, xaaral sëñ ma jaw ma àggale. Léegi tam ñu gis nga léegi sëñ Muntaxa dongu, ginnaaw bu ma la waxee jumaa ji, wax la université bi, ndimbalam moom dong moo koy joxe Touba. Te pourtant ñu bari foofu dañ ko doon wan ak ñàkk kersa. Am na ñoo xam si ne dañ doon marché ba ci biir dëkk bi. Station Alaaji Daam Sylla bi fi mu nekk ci biir Touba la, Darou Marnaan. Vendredi boobu nga xam te ne ci la Ousmane Sonko ñëwee Touba julli si woon, tam soloon njaxasu Baye Fall bi. Taal nañ ba foofu di ñàkk teggin Sëñ Muntaxa, parce que booy yi liñ gëmoon mooy Sëñ Muntaxa Macky Sall la faral. Or que du loolu. Lim leen bëggaloon tey ñoom ñëpp gis nañ ko. Parce que Sénégal tey képp koo xam si ni waxal nga yàlla. Ku waxal yàlla laa wax.
Jamono yi nga may expliqué nii, yaa ngi ca woon, ca nga bokk?
Déedéet, man boobu génn naa, mais nag ak bi ma leen ak bi ma démissionné Pastef sorewuñ. Parce que man Ak bi loolu di xew sorewuñ, parce que man bu ma dut am liberté ci nit ki rek, man damay téye sama bopp.
Ak bi loolu di xew.
Ak nit
Lan moo la xañ liberté ci moom?
Waaw, dafa gis nga Cheikh Thioro mii nga xam se ne moo nekk coordinateur Pastef bu Touba. Cheikh Thioro, man njëkkumaa xam Ousmane. Cheikh njëkkuma koo xam. C'est que man Ndakaaru laa nekk, fi laa féete, fi laa yëngoo. Xëccoowuma woon ak moom ay poste, bëgguma poste. Moom mu nekk Touba, nekk ko comme coordinateur. Man fi ne Cheikh Thioro, man xam nga kan moo ma xamale ak Cheikh Thioro? Ousmane Sonko moo ma xamale ak Cheikh Thioro. Màggalu sëñ Modou Bousso Dieng daa am, man ma conseil Ousmane Sonko ne ko cérémonie yi, parce que boobu boo dee xool dafa am benn diggante boo xam se ni kii moo fi xawoon a am doole, Malick Gakou. Mooy bi Macky Sall éliminé Karim Wade ak Khalifa Sall. Ma gis màggal yu xew, màggal gu xew rek ndawi Malick Gakou day ñëw. Ma woo ko téléphone, boobu maa ngi Touba, jamonoy nawet, ma ne ko ñu Pastef tam nañ dem, pourquoi pas duñ dem comme yeneen parti yi ni ñuy def. Mu ne ma dinaa la wari 150 000 wari moo am boobu, nga ànd ak Cheikh Thioro ngeen représenté ma fa. Mais nag bi ma demee ba xam ne léegi nag xëccoo bi bari na ak nit ñi di xam nga rek kilifa, nit ñi di ñëw, kenn léeg-léeg nit wax la loo xam si ni doo ko gëm, da nga koy gëm, ci laa téye sama bopp. Mais dañoo amoon man ak moom ak jaxasoo ak biir goo xam si ni man maa ko ëppoon lu may gis Cheikh Thioro, parce que boobu Cheikh Thioro, boobu temps Cheikh Thioro Touba la féete. Bu ñëwee Dakar Mën naa ne bala fee ñëwaat mën naa jege at wala mu ëpp ko du fi ñëw. Te man boobu maa ngi Dakar.
Nga jàpp ni mooy yàq sa diggante ak Ousmane Sonko?
Nit ñi.
Nit ñi.
Nit ñi.
Comme kan ak kan?
Ñu bari rek. Xam nga tam yooyu day ay détails yoo xam ne doo ko mën a wax fii, doo mën a toog fii di ko wax naan ay diw ak diw, mais man xam naa ne loolu la. Ndax bi ma koy door a xam, wax dëgg Yàlla, néew fi Yàlla fi nekk, dama li ma la wax nii kay, wax dëgg Yàlla, su ma nawlawutoon du ko def. Màggal suñu mut bu seen jot na, man na ko Malick Gakou mi moom la ñuy tudd ci Kazu Rajab, màggal suñu Blaat, màggal suñu Soy, màggal Darou Khoudoss, màggal Touba. Pourquoi pas Pastef du dem? Bu demetee ñun ñu joxe suñu lettre, joxe suñu enveloppe, ñu jox ko Ablaye Mbaye mu seen mu ne mën naa la yónnee 150 000 wari te nga ànd ak Cheikh Thioro. Daan ma koy présenté. Woo ko, wax ko ko, ñu change échange ay numéro. Boobu déggaloo
na. Ndax gisante ngeen?
Gisante, non, gisante waatuñu fi. Mais nag sama xarit la woon.
La woon.
La woon, waaw, woon. Sama xarit la woon, mais nii moom doonatu ko. Parce que Pastef du moom ñoom, c'est que boo gisee erreur yu bari moo si dugg, mooy ni ko nit ñi def la. Gis nga fii dafa am cër boo xam se ni ma jaw Yàlla rek moo ko féetewoo. Bu la fa nit ñi bëggee yóbbu, da ngay dem ba am looy perte, te am na lu mu perte nag. Bu leen gisee nii ak carte, xam kenn ku ne xam na ne Ousmane Sonko am na lu mu perte. Parce que Ousmane Sonko foo ko fekk day mel ni ku mer. Xam nga lu ko waral? Xam nga lu ko waral? Premier ministre am na ñoo xam se ni jàppoon na ne dana dund ba dee duñ ko doon. Pourquoi pas moom mu doon ko de mer? Daraja moo wees foofu. Élection yi jàll la waroon a jiite réew mi. Même 2019 bu nekkutoon ak Idrissa, moom dafa waroon a jiite, darajaam foofu la toll. Te fi ne li ci kanam man du ma dugg ci dana ko doon ak du ko doon, mais fi ñu toll nii Yàllaa xam, day gën a jafe si moom rek. Kon après ñu dellusiwaat ci Touba ji rek, parce que intéressé na ma trop. Touba ji tam li tax ñu war a defar yoon yi, dama koy wax lu bari ci émission plateau yu bari yu may toog, dama koy wax. Buñ ñoom buñ defaru Touba ngir électoral bi ñu fa am. Électoral bi ñu am Touba du ay caaxaan. Bu toon gis nga bu toon ak électoral bu département Mbacké, Amadou bu boobaa duma leen dumay metti, te loolu kenn du ko weddi.
Amadou Ba.
Duma leen dumay metti. 35% ak ñi engouement bi ñu amoon 2024 bii ni ñu amee woon doole. Yi ci daje bari na, nit ñi mere nañ Macky Sall, nit ñi bëgg nañ Sonko, Ousmane Sonko diabolisé na leen parce que politicien la, du moom nekkul kii, nekkul homme d'état, politicien la. Diabolisé na ba nit ñi jéppi Macky Sall teg 54% donc lañ am. Kon xam nga ne Macky Amadou Ba 62%, 60, non, 37% yooyu bu ko waa Touba woote doon 25%, fu ñu jëm, fu ñuy jëm. Kon nag nañ ñu defaral suñu dëkk bi. Buñ ko deful ngir Sëñ Touba, ñu def ko ngir suñu électoral ak nañ doon xeexee. Man meeting yi doon am Mbàkke léegi laaj nga ma ne ma lii doon am marché yi ñu doon def ci biir dëkk bi, ndax fekk na ma fa wala fekkuma fa. Yooyu fekkuma fa, waaye meeting yi daan am Mbàkke sur 2019, man yëpp teewe naa ko, xam naa ne mu demee. Ay gone yu ndaw yoo xam se ni dañuy dawal ay sareeti mbaam ñoo doon daj génne seen xaalis di ko cotiser meeting bi. Ay gone yu dawal ay sareeti fas, ay maire yoo xam se ni dañuy jaay cere ak laax, jël 3 kilo yi, 3 kilo yi pepp gar ko, bu guddee nga toog ko laax, toog ci buntu kër gi ba 2 heures du matin di jël seeni 2000 ak seeni 3000. Man ak Cheikh Thioro dañu ko jox, ñu organiser Ousmane Sonko am meeting Mbàkke. Te tey dëkk ba amul kenn, xanaa kuy politique, waaye ku waxal Yàlla kenn ku ci gis sa bopp amul. Groupe bu ndaw lañ, mooy ministères yi, te ministères yi sax du ñëpp, parce que ñëpp mënuñoo gis Ousmane Sonko wala mënuñoo gis président bi. Léegi nag kon ñun nañ ñu defaral suñ dëkk bi. Man loolu ci laay dox tey, ci laay dox ëllëg, ci laay dox suba, parce que man dama ci am responsabilité. Woyof naa mbubu, mais dama ci am responsabilité, parce que li tax ma ne woyof naa mbubu waaye dama ci am responsabilité que mooy man ay centaine de personnes laa ci dugal. Waxuma la Touba de, ay centaine de personnes laa ci dugal, parce que boo dee xool Ousmane Sonko kañ la dem ba doyal ay militants, mooy après événement mars 2021 bi. Boobu la Sénégal gépp buur wut si ko, mais li ko jiitu ñun ñii ñoo ko liggéey. Boo dee liggéey groupe bu ndaw bi ko liggéeyoon ba tax mu agsi fii mu agsi, man ci laa bokk, parce que daanaa tëjoog moom ci néeg lu mat 2 heures temps di waxtaan ak moom, loo xam ne Cheikh Thioro du ko fekke, ke Birame Souleye du ko fekke, président Diomaye du ko fekke, te mi ngi may dégg ci télévision laay waxee. Xoolal Touba tëli yi ni mel, bu ma nee laa tëli bi jëm kër Sëñ Abdou Karim moom Sëñ Fallu dong moo fa baax, Touba ba Touba daj. Léegi newoon nañ nawet bee du seen nawet, booba jàll na, beneen jàll na, bii mi ngi ñëwaat, xanaa war nañ ko mën a defar. Am na grand chantier yoo xam ne moom xaju fi, am na grand chantier yoo xam ne waaye réflexion defaraat ñaa ko fee xaj.
D'accord, yan jéego nga def lu mu jëm ci ki nga xamante ne mooy xalifa bi, waxtaan ceeg moom ci sa bëgg-bëgg ci Touba, waaye tamit ci régime bi nga xamante ne jàpp nga ni dañu seetaan Touba comme ni nga ko waxee, ndax def nga ci ay jéego waxtaan ci xalifa bi ak ñi nga xam ay autorité lañu yu ne biir Touba?
Autorité yi moom du ma ci wax ak ñoom.
Lu tax doo ci wax ak ñoom?
Du saafarawu. Touba dañoo am problème boo xam ne Ni ñu ànd ak état dafa metti. Autorités yi nag laa wax, ni ñu ànd ak état dafa metti. Fii ne man bu ma demoon tey ku mel ne maire ba di ko wax yooyu, parce que maire ba xam naa ne fesalu ko, mais jóge na APR dem na ca, dem na Pastef, duñ la diglu. Te man gënuñu maa xam Sëñ Muntaxa ndax doomu dëkk bi la. Man ànd na ma Ousmane Sonko ba tàyyi mu am problème mu gis sëñ bi temps régime Macky Sall, ñu miine kër gi yëpp neexal ay nit mënu koo gis. Mu ne man nu may def, mu ne man nu may def, ma ne ko ñëwal, boo ñëwee da nga gis sëñ bi. Mi ngi may dégg ci télé laay waxe, mi ngi may dégg, Cheikh Thioro mi ngi may dégg. Fan yi toog naa fenn wax ko, nee naa danaa dem Touba gis sëñ Muntaxa, te ci Tabaski la. Su ma demee danaa ko leeral ñoom tappale ya nga xam se ni moom lañ fa nekkee ak nax ga nga xam se ni moom la ñuy nax askan wi. Dimbali nga ma sax, ndax Cheikh Tidiane Dièye fan ya dem na fa, wër na fa, digg na fa ay promesse, nee na fa dana fa yebal ay techniciens ñu étudier ko. Fii ne fii ak màggal nag lu fi nit def daa war a gaaw, waaye wërta doon ay wax, ndax kenn ku ne xam ne màggal du ay caaxaan. Buñ tabaskee màggal ñëw na.
Màggal de li ses bariwul.
Sëñ gi gis nga Madiaw Touba li ma fa naqari dafa bari. Gis nga boo jógee woon tey biir Touba jëm Dakar, péage nga bi fi nga ko yéege biir dëkk bi mën nga fee def 2 heures de temps ndax tali yu bon. Bu dee nawet da koy ëpp.
Biir dëkk bi.
Biir dëkk bi. Xam nga Touba dafa rëy. Biir dëkk bi, exemple tey boo jóge woon garage Darou Mousty, wala exemple tey nga jógee ba ci corniche su Sëñ Cheikh Saliou donc boo fa jóge woon te moo gën a jege péage bi, ah, wala corniche su Daara Jolof Ndindi moom waxaale ma ko, 2 heures de temps da nga ko def ci biir dëkk bi. Léegi yow loolu garaawut ci ki nga xam se nii dafa am rendez-vous ambassade, dafa am rendez-vous ci bureau yi, ci administration bi, dafa am rendez-vous aéroport. Loolu lépp mën nañ ko muñ, donte bu dee aéroport sax dana metti ndax sa billet da nga fay pénalité wala leneen. Mais imagine toi tey loolu ku yor malade nga xam ne buñ dañ ne kii fii ak une heure de temps bu àggul Dakar dafa war a faatu. Sëñ bi loolu lu garaaw la.
Wala hôpital.
Te yoon yu bon dong moo ko. Exemple laa la wax, Cheikh Khadim ba baax na de. Baax na, man dem naa fa ba visité ko. Man du ma toog fi mukk di wax loo xam ne sama bakkan laa ko def. Sama doomu mag dafa feebar nekk fa, ma ko daan dégg ñu naan daa rafet daal yi, ma ko daan dégg, ma profité ci ba mu fa nekkee 2 semaines la fay nekk yoo xam ne chaque jour dinaa fa dem suba ak ngoon. Ci hôpital yi gën ci Sénégal la bokk.
Bien sûr.
Mais nag doyut ci Touba. Touba dafa rëy, doyut doyut.
Tey boo jëlee hôpital Jannatu Mawa ak hôpital bi.
Doyut. Doyut.
Ñaari hôpital a nga fa.
Doyut, mënta ko Mënta couvrir dëkk bi.
Ngay dispenser.
Waxuma ko pour sabotage de, parce que ko fi ki régime bi fi jóge ñoo ko fa def, ñoom jàmbaar lañ. Bu dee Jannatu Ablaye Wade la, bu dee Cheikh Khadim Macky Sall la, bu dee Ndaamaatu Abdou Diouf la. Jàmbaar lañ, baax nañ, defaraat nañ ko, surtout Macky Sall ndaa Jannatul Mahwa defaat na fa boo xam si ni bâtiment boo xam 9 milliards la ci def.
Mais est-ce que tamit Touba jotul nu maanaam population ba, jeunes yi nga xam ne ñoo fa nekk tamit aussi, parce que maanaam defar day njëkkee ci say pegg. Maanaam gis nañu Touba xaw nañu, maanaam jeunes yi fa nekk xaw nañu sàggan tuuti ci wàllu organisation, parce que bu nee Touba ne Touba sa kanam ci wàllu préparation màggal, comme ni nga ko waxee, économiquement màggal Touba li muy dugal ci Touba, naka la ñu mën a organiser ba am na ci yenn yoo xamante ni doo ko soxlaal état. Kenn ku ne xam na ni Touba lu ci bari sax du ko soxlaal état, ndax xalifa bi moo ciy njëkk. Ah, mais gis nañu ñàkk organisation am na Touba ci wàllu jeunesse bi ak ñi nga xamante ni borom sareet yeeg yooyu tamit sëñ bi lu nu war taxaw wax la seetlu.
Madiaw, loolu xam nga lu tax du ma d'accord ak yow. Loolu jeunesse Touba mënuñu si dara. Xam nga tax ma ne mënuñu si dara? Li leen war muy contribuer ci dëkk ba, ña ngi koy fay. Borom sareet yi, sareet mbaam yi dañuy fay mairie bi, sareeti fas yi dañuy fay, taxi yi dañuy fay, jakartamaan yi dañuy fay, ambulant marché bi dañuy fay. Loolu lañ man. Kon xam nga kan loolu responsabilité kan la? Mairie bu Touba. Lii ngay wax ni moom moo ko war a defar, parce que Touba dafa sensible. Xale yi buñ génnoon dong di naqarlu, da ngay dégg ñu ne leen sëñ bi nee na bu fi kenn marche, bu fi kenn yëkkat sa
Moom lan moo tax boobu ba léegi moom nu koy joxañ baaraam tuuma moom Abdou Lahad Ka, te mënu fa jógee, bii mooy troisième mandat am.
Xam nga tamit dag ma laaj lu sensible. Touba ni muy doxee mooy maire bi duñ ko voté.
Sëriñ bi moo ko fay Moo koy joxe.
Sëñ moo koy joxe. Lii rek moo tax, waaye xam nga ne mais Abdou Lahad Ka mais bu doon ne Touba dëkk bu ñu wote la, benn mandat la fay def. Bu dee benn mandat bi dana àgg.
Ndax sëñ bi mi ngi am ci information yu wér ci doxinu Touba? Ndax sëñ bi mi ngi am loolu?
Loolu du yomb sëñ bi di ko xam, ndax maanaam ñoom kenn ñëm wut a dem ci ñoom di leen wax yenn yi. Man fi ñu toll lii ma la wax ne la danaa ko wax sëñ Mountakha, bu ma demee du ma tudd Abdou Lahad Ka fenn. Li ma xam laay wax ak li nga xam si nii, donte du ma ko digal, sëñu ma koo digal. Waaye sëñ Abdou Lahad da daan wax naan deesu digal sa kilifa, waaye nag dees na ñaan sa kilifa. Su ma demee danaa ko ñaan ne ko su ma sañoon daal nii ak nii ak nii ak nii, ñii tamit dañuy nax sa njaboot.
Ndax ñi leen teg ci réew mi ginnaaw dogalu saa borom Touba la, te defaluñ leen dara, ay promesse rek. Saa bu ñëwee wax ñaari ndox yi, muy ndoxum taw mi ak ndoxum Lac de Guiers mi. Foofu tamit am naa fi xalaat. Ndax Touba baat bi moo tax, waaye bu toon ak baat bi, xanaa xamoo sëñ Moudou Moustapha bi mu jëlee raay bi njaareem di ko indi Touba, mbaa xam nga ne bu doon ci jamono ji moo gën a métti fopp ñu jëlee Lac de Guiers bi Kër Momar Sarr indi ko Touba. Waaw, foofu bokkuñu. 50 kilomètres, 50 kilomètres la Diourbel ba Touba. Kilomètre bu ne 200 000 la ko ci tubaab bi fayu. Ba noppi ne ko ñi koy liggéey itam, xoolal ay taalibeem la de, pour nga xam ne da koy saay-saay. Ba noppi ne ko ñi koy liggéey itam da nga leen di jox ceeb ak ndawal ak diwlin ak ndax parce que gas bi dafa metti te da nga leen di fay. Ba pare recruter, xoolal, 1500 personnes. Ne ko tamit bu parewut fii ak 7 ans, bu parewut fii ak 7 ans, bay boo nga xam se nii li nga ci jotoon a def lépp da nga ko yàq. Xam nga ci ñaata at la ko Sëñ Mourou Moussa liggéey? Ah, 204 mois. 204 mois la ko Sëñ Mourou Moussa liggéey.
204
4 mois la ko Sëñ Mourou Moussa liggéey. Man damay ñaanal Sëñ Muntaxa mii gudd fan ak wér ba nga xam se ne jumaa ji bu àggee fii ak balaa 2029 mu àgg. 2029 buy jot day fekk waa Pastef abal ñu, te loolu mooy dëgg. Waaw, dañuy abal. Gisoo élection jeunesse yi fi jaar ñaari yoon yëpp Sénégal, dëkk yi ëpp ci Sénégal yëpp ëpp fi doole dañ leen fay gagné. Bu ñu abalee ñoom, man sax loolu taxumaa jóg, ndax dañuy dem, man loolu leer na ma. Bu jumaa ji àggee ak jàmm, Pastef, régime Pastef abal ñu, damay ñaanal Sëñ Muntaxa mu wér te am kàttan te fekk ko murid yi songu Lac de Guiers bi. Parce que jumaa ji dong, bu jumaa ji bu nekkente ne budget bi 100 milliards la, yow leer na la manœuvre bi exemple tey bu doonoon 200 milliards li nga xam se ni moom lañ war a fay employé, murid yi ak taalibe bi ak seex si bu ñu ko sasoo andi ko. Mais nañ bàyyi état yi, dañuy nax dong. Touba mooy, dama koy wax lu bari, Touba mooy dara lu politiciens yi. Képp koo xam se ni soxla nga ay carte ñëw Touba, diggee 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 diggee, boo gañee dem doo leen defal dara. Te itam fii ak màggal itam, fii ak màggal itam, li wër kër Sëñ Muntaxa, wax naa ko waxate ko, xam naa ne nag dañ ma ci xeeb moo tax, waaye danañ ko defar. Bu leen neexee danañ ko defar, bu leen naqar danañ ko defar.
Li wër kër sëriñ bi.
Li ko wër kër Sëñ Muntaxa ba ak li wër jumaa ji ba dootu am ndox, parce que bu ma nee la ma jaw, bu ma nee la Sëñ Muntaxa day teggi, loolu dana la neex.
Day teggi.
Na bu tawee.
Yoon bi mu war a jaar.
Waaw, bu tawee nawet bi yëpp day teggi. Bu génnee buntu këram, buntu këram penku la ubbeekoo jàkkaarloo jumaa ji, ñaari yoon la am, bu jàkkaarloo jumaa ji droite la am ak gauche, fu mu ci mën a jëm day teggi. Rafet na. Comme ci doonoon tey ci état bi, waxuma la ministre ak président daal, comme bu doonoon ab directeur donc buñ xëyee dee ci faal defar ko. Bu ñu fontoo réew mi, ñoom doon nawuñ ko ci seeni maam.
Sëñ Souhaïbou, sa diggante Pastef.
Déedéet, xaar xaar ma jaw dox doguma la. Doguma la. Déthié Fall. Lii Cheikh Tidiane Dièye moom, Déthié Fall na bàyyi xel moom ak équipe am. Bu jógee Touba daa am yoon woo xam seen dama bëgg mu bàyyi ci xel, parce que liy dugg Touba par ci màggal, 80 % yi yoon woowu la ñuy aw. Muy boo jógee ci, boo génnee péage bi. Péage nga boo ko fayee ba noppi, xam yaa ngi dugg Touba, jël sa droite. Da ngay jubal jubal ba ca rond-point Baye Fall ga, fi ñuy wax rond-point Baye Fall, nga xam ne boo jubluwaatee penku rek yow yaa ngi jàkkaarloo ak jumaa ji. Loolu moom lañ laa rond-point Baye Fall, li la féete soowu lépp loolu mooy Baye Fall gi. Ba ngay àgg ca jumaa ja, romb Jannatul Mahwa, romb corniche Sëñ Cheikh Saliou, ba ngay àgg ca jumaa ja, màggal Touba li fay dugg lépp bu dee 100 % la, 90 % yi mbedd moom la ñu aw, te mbedd moom fenn baaxu ci. Parce que waxoon kon su ma nee la am na diggante bu baax, damay weddi samay wax, ndax ci biir wax nee naa la Touba benn tali moo fa baax, muy bi nga xam se nii moo jëm Ndindi.
D'accord.
Kër sëñ Abdou Karim moom sëñ Fall.
D'accord.
Kon mbedd moomu bu defaraat ko fi moom xaju fi, mais réflexion xaj na fi, defaraat ko xaj na fi ba oto yi mën di ci jaar. Mais duñ nekk fii ñoom buñ nee suba la premier ministre ñëw wala suba la président ñëw, ñu tojal ko. Buñ waxuma la sax taalibe mais buñ ne Ah.
Yaa ngi wax léegi réfectionné. Yaa ngi wax léegi réfectionné.
Waaw.
Donc loolu la lu mën a def, ndax Touba fii may waxee yow ni màggal gi jege na, te mbedd yooyu nga xamante ni yaa ngi koy wax yëpp mbedd la yoo xamante ni xëy na laaj na liggéey bi ci war pour mbedd mi mën a baax. Man point bi ma doon laal rek bokk na ci sànq, damay dellusiwaat ci communauté rurale bi, ndax wax nga ko léegi, bu fekkente ni sëriñ bi mooy désigné ki nga xamante ni mooy toog doon président communauté rurale bi, ndax te duñu mën a dem wax sëriñ bi rendre ko compte dëkk bi ak liggéey bi, ndax loolu tamit jàpp nga ni bu continuer, ndax li ngeen bëgg ci Touba di ngeen ko am, ndax il faut yéen tamit ngeen jël seen responsabilité bu sa sëriñ bi désigné benn taalibe tekka muy taalibe ni yéen ca dëkk ba mu war ko liggéey te la ca war ca dëkk ba defu ko, ndax yéen du ngeen am mat gu toll na dem ci sëriñ bi ni nga ki nga désigné kat Mu war a liggéey, point bii laalu ko, point bii laalu ko, wala boog boppam la fi nekk, wala liggéeyul Touba ni mu waree.
Déedéet, yow ma jaw déggoo li ma la wax. Dama ne la Touba du doxe noonu. Man li ma la wax ne la xam naa comme solution, wax naa la ko le, pourtant tontu naa la de.
Waaw, Waaw.
Pourtant tontu naa la, xaar, dogguma la. Ñun murid du digal ab sëriñam. Mais sañ na koo jox.
Tuddee mu ko digal.
Non, loolu digal la, mais sañ na koo jox.
Waaw.
Xalaat boo xam te ne jàpp na ne rafet na. Wax li ma la wax léegi ne la dinaa ko wax Sëñ Muntaxa. Pourtant waxuma la ne la dama naa ko Abdou Lahad Ka def fi nangam ak nangam, parce que xam nga Abdou Lahad Ka sax Sëñ Muntaxa teg ko fi, xamoo ci loolu.
Kan moo ko fi teg?
Abdou Lahad Ka.
Waaw.
Sëñ Siidi Sëñ Abdou Lahad moo ko fi teg. Mais sëñ Siidi, sëñ Muntaxa moo ko bàyyee baat bi, ndax sëñ Saliou da koo bàyyee woon. Foofu danaa am naa fi lu ma fi foofu am naa fi, waaw, am naa fi lu ma fi bëgg a leeral.
Sëñ Sidi léegi Ayca.
Fan yee gis naa Cheikh Thioro ak Cheikh Abdou Bara Dolly. Ñu ngi wër Touba, ñu ngi dem ci café yi, ñu ngi daje, mi ngi mel ne élection présidentielle moo jub si.
Ca dëkk ba.
Waaw, or que ñoom jamono bii nga xam se ni ñoom biñ gañee 2 ans yi ñu toog nii, nga xam se ni ñi ngi woon seen jàmm, ñoom ñëpp kenn mënu leen woon a gis Touba, wala boog ñi ci ëpp, du ma ne ñëpp, waaye ñi ci ëpp kenn mënu seen Touba mënuñu leen woon a gis, mënuñu leen woon a jot téléphone, mënuñu leen woon a gis, mënuñu leen woon a jot téléphone. Dañuy dem bitim réew ak di nekk Ndakaaru, ne ci seen bopp, di takki jabar, di noos, bàyyi waa Touba ca ndox ma. Léegi nag li tax ñuy wër nag, man nag loolu sama xalaatu bopp la, parce que man dama dëkk Touba te dama fa am information. Fi ne jàpp nañ ne comme Pastef doole ji nga xam se ni am na ko at yi, jàpp nañ ne mën nañoo mën a gaase ba candidat bi élec. Xam nga Touba maire bi malgré que sëñ bi moo koy joxe, sëñ bi moo koy joxe. Mais teewul nag day dépendre ci mandat bi, comme maire yëpp. Sëñ ba la koo joxe, mandat bi dafa jeex. Jàpp nañ ne fi ñu toll nii maanaam mandat bi bu jeexee, candidat bi mën naa jóge Pastef, te loolu it mënta ne dañu sonal seen bopp. Parce que ñun lii ñu nekk ci erreur rek doy na sëkk ñu jëlati dëkk bi naan dañ koy jox ay Cheikh Abdou ay Cheikh Thioro.
Information bi foo ko jëlee?
Loolu lañ bëgg. Man Touba laal, man maay wax di.
Jël dëkk ba jox ko Cheikh Abdou Mbacké.
Ñu wala kenn wala candidat Pastef rek mën naa bañ a doon sax ñoom loolu la ñuy liggéey. Te loolu dam te gis nga Touba, xam nga kan moo ko def commune rurale? Sëñ Abdou Lahad. Lépp ci ndigal la ma kenn musta bëgg. Pourquoi pas ñoom ñu jekki-jekki ne ñoom bëgg naa. Cheikh Abdou Bara Dolly sax wax na ko, yow li nga ma laaj, Cheikh Abdou Bara Dolly wax na ko, vidéo yi mi ngi fi. Mu ne maa ngi ñaan sëñ bi mu tànn ma, ndax dem naa bitim réew, indi naa 2000 milliards, xaalis bi mi ngi ci compte yi, xaalis bi mi ngi ci compte. Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko wax. Bi ma lay wax lii sax fàtte woon naa ko, moo ko wax. Kon ñoom loolu lañ bëgg, te ñoom ñaar ñooy ànd. Te loolu gis nga bis buñ ko defee, gis nga njabootu sëñ Muntaxa buñ seetaanee lii, ay doomam, ay doomam ak ay doomi sëñ Siidi, waa Pastef danañ leen jaxase. Li may wax nag day niiru wax ju rëy, mais mooy dëgg, danañ leen jaxase. Parce que Touba damaa jàpp ne man dañ leen a yabal ba mu ba Touba ba mu nekkee commune rurale ba nëgëni, kenn mus ta taxaw ne dama bëgg sëñ mooy seet ku ko soob mu jox ko. 1976 dogguma. 1976 Sëñ Abdou Lahad moo ko jox, Sëñ Abdou Lahad moo ko jox sëñ Thierno Dieng. Mu yor ko ba 1983. Ba 83 sëñ Abdou Lahad jëlaat ko jox ko ku ñuy wax Baye Mor Seck. Baye Mor Seck di taalibe sëñ Moussa Bassirou, nekkoon na chef de quartier Daaru Minam ay at, mi ngi dund, xam naa ko bu baax. Këram moo féete gànnaar, kër sëñ Bassirou gu mag gii sëñ Muntaxa nekk. Ah, Baye Mor Seck yor ko 1983 ba 1986. Te sëñ Abdou Lahad ko jox de, sëñ Abdou Lahad ko jox. Sëñ Abdou Lahad jëlaat ko jox ko sëñ Mewndu Jaxate 1986 ba 1996. Sëñ Saliou jël dëkk bi joxaat ko Baye Matar Jaxate. Baye Matar Jaxate.
Laata Baye Matar Jaxate. 2000 sëñ Béthio yor na ko.
Sëñ Béthio yor na ko, waaye yàggut. 2002 ba 2008 sëñ El Hadj Baara jox ko doomam sëñ Mourtala moom sëñ El Hadj Baara. Pourquoi pas léegi moom nit léegi ñu bàyyi ba xam seen ni Pastef jiite na réew mi. Te Cheikh Abdou Pastef la bokk léegi, bàyyi na Amadou Ba. Candidat bu bokk Pastef ñëw taxaw ne maa ngi ñaan sëñ bi mu jox ma dëkk bi, kon dañ leen a yabal.
D'accord.
Bu fekkee dañ leen a yabal nag, loolu du jàll moom, loolu du jàll.
D'accord, ñu ngi nuy wax ni temps bi xoj nañu, dañu lay bàyyi rek sa dernier message bi nga xam te ne di nga ko lancé autorités yi ci Touba, waaye tamit habitants yi nga xamante ni ñi ngi ci biir dëkk bu sell boobu.
Waaw, ñu gën a góorgóor rek. Man xam nga Touba awma lu ma leen wax, man taalibe yi awma lu ma leen wax, autorités yi daal nañ dimbali dëkk ba. Waaw, parce que li ma la wax nii, surtout màggal gi, màggal gi ñëw na. Man daaw fa la ma fekk. Parce que nit ñi bu dee ñi nga xam se ni dañuy ñëw ko dem, duñ xam jafe-jafe màggal. Gis nga ñi dëkk Touba, weeru màggal gi yëpp si buur la ñuy def ndax ndox mi ak yooyu. Te bu ñuy pompe dañuy seet ñi nga xam se ni seeni militant lañ. Ñoom la ñu yónnee service di seen ñu leen di pompal. Bu ñuy joxe jiwu wi mooy semence bi, seeni militant lañ koy jox.
Te Pastef dañoo war a xam ne lii ñu yor moomuñu ko. Du yëfi Pastef, yëfi état la. Képp ku yor carte d'identité Sénégal te wootee lu leen te charte réew mi nga di ko respecté, la ci ak sa àq ak sa yeleef dañ la ko war a jox. Bu loolu jàllee, nga baal ma rek ma tëj. Ñaar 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 rek, ñaar rek.
Waaw, temps bi xoj nañu.
Kii, comment adresse, Abbas Fall. Dama ko dégg fan yee bi nga xam se ni président Diomaye génn na wax waxam jooju ba mu xam ne jotee jot na, coow coow am na. Dama ko dégg muy wax naan la amoon dana amaat. Ñoom réew mi doon nawuñ ko ci seeni maam. Réew mi doon nawuñ ko seeni maam. Li ko joxoon Abdou Diouf xañ ko ko, jox ko Senghor xañ ko ko, jox ko Abdoulaye Wade xañ ko ko, jox ko Macky Sall, jox ko Macky Sall xañ ko ko. Moo leen ko jox te moo leen koy xañ. Muy ay carte réewum démocratie la, doon nawuñ ko ci seeni maam. Ba ca topp, xaaral, ba ca topp doguma la, ba ca topp doguma la. Imam Darame bu ndaw, dama koy gis ci seen télé bii. Dama koo dégg muy attaqué Jomaay. Ñoom Pastef attaqué nañ kilifa diine yi. Man faruma ak Jomaay de, anduma ak moom, musuma ànd ak moom.
Bokkoo foofu tamit léegi.
Ah.
Coalition Diomaye bokkoo ci.
Déedéet, déedéet. Preuve boo ci am tegal ma ko, bokkuma ci. Man xam nga lu ma respecté. Institution Pastef dañoo bëgg respecté Ousmane Sonko, premier ministre. Diomaye duñ ko respecté. Léegi Ousmane Sonko bu nekkee institution, président de la République lan la? Damaa gis mu taxaw ci seen télé bii, moom Imam Darame di ko sànni ay xeer. Yooyu na ko arrêté. Moom barki démb la ñëw Pastef. Moom bi mu ñëwee Pastef, man ak Cheikh Thioro ñoo ko yóbbu kër Ousmane Sonko. Sëñ Abdou Mbacke moo ñu booleeg moom ne ñu yóbbu leen kër Ousmane Sonko.
D'accord.
Bañ toogee ca saal ba di xaar ka nekk ci biir génn, xaw ma ko mën a doon, damay bañ a juum, waaye Diomaye, président Diomaye mii laa ko teg. Bi mu duggee, xam nga lu mu wax, lu mu njëkk a wax Ousmane? Xam nga lu mu njëkk a wax Ousmane, pour nga xam ne ñoom xeej ji ak bokk jar na leen lu ne. Biñ demee TFM, bi ñuy taal TFM, maa ne leen nangam taan leen ndeyam taal, maa jiitu na nangam taan leen ndeyam taal, baat boobu la wax. Pour nga xam si ni man ñoom lii ñu yore, man su ma ko soxla woon ñoom duñ ci jot. Maa leen gën a xam Ousmane, gën leen koo jege.
D'accord.
Na bàyyi na ñoom nag kilifa diine yi saaga nañ leen ba kilifa diine yi tàmm ko. Sëñ Mahi Niass, dégg nga waxam ja. Su ma waxee sax xam naa ne danañ ma saaga, waaye du tee danaa wax li ma war a wax. Si mun taxaa ne su ma waxee ndaam da ndax dana am njariñ, ndaam su ma waxatee dana am njariñ. Saaga nañ kilifa diine yëpp, léegi président moo leen dese. Buñ ñu fontoo, ñun amuñu lu dul suñ kilifa diine yi ak président de la République du Sénégal. Maa ngi jéggalu nag.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Fall, di la jaajëfal bu baax ci disponibilité bi, di nuyu tamit aussi ñi nga xamante ni ñoo dëkkee fële ci dëkk bu sell ba Touba, di siyaare xalifa bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tuwér. Di leen jaajëfal bu baax, di gërëm tamit la régie, ki nga xamante ne mooy tuuti moo fa nekkoon, di ko jaajëfal, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.